Ñu ngi lay delloo siyaar, Xaadim. Ah, di la nuyu, di nuyu waa 4appuis, di nuyu Sénégalais yëpp ak amateurs yi làmb yi, di nuyu waa Bawol gépp, sunu ñaari waajur, sunu sëriñ ak mboolem doomu Bawol yi ak amateuru làmb yi.
Ok Bada, est-ce que mën nañu xam sa écurie Bawol, yow lan nga fa gérer exactement?
Écurie Bawol, man na presque Bawol sans frontière, man maa nekk coordinateur bi, maa nekk président bi. Léegi écurie Bawol yëpp, li leen di likkale ci man la jóge. Man maa géré Bawol sans frontière, likkale écurie yi, parce que écurie Bawol yëpp, écurie Bawol moo leen jur quoi. Bawol bii ñoom wuli de nekk ak ñoom kewel, ñun xëj na foofu la ñu nekkoon, fi la ñu jàngee bëre, donte mosuñu bëre nag, mais bëggoon nañu ko, di ko di entraîner, di ko pratiquer. Écurie boobu nag, lu ñu def ci lañu ko defee, ci la écurie Bawol mbooloo jóge. Après Cheikh Mbaba ñoom jóge écurie Fass, sos écurie Ndakaaru. Après la ñu ubbi écurie Cheikh Mbaba. Écurie boobu aussi am na ñu bëri ci écurie Ngunjaan, foofu la ñu jóge, ñu ci mel ni saa Ngunjaan, ñoo yëpp écurie Bawol la ñu jóge. École de lutte Bada Dione it encore, ñu mel ni Aliou Diouf Cargo ak yeneen booy yi, écurie Bawol la ñu jóge. Léegi ñu dem ba xam ne comme écurie bi ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñu far def Bawol sans frontière rek, écurie yëpp likkaloo daal, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn daal, nekk ñoo xamante ni dañu ànd boole lépp pour que libérer Bawol Bawol yi daal, pour que far parloo beeg yooyu yëpp jeex ci, ñëpp rek ànd bootu ci Tapha Tine. Bu Tapha Tine xewlee, ñëpp concentré wu ci écurie Bawol mbooloo. Léegi bu loolu passé, léegi bu écurie bu dee mbër yu ndaw yi la, léegi ñu concentré wu ci écurie yi, ku ne liggéey sa écurie. Bu combat desee 15 jours, 20 jours, écurie yëpp ñëw jàppale mbër moomu, dooleel ko pour que mu mën a jëm kanam daal. Loolu moo tax écurie Bawol, Bawol mboole, école de lutte Bada Dione, écurie Ngoundiane, ba ci écurie Rebeuss, écurie Plateau, yooyu yëpp benn famille bi la daal, ñooy bokk lépp. Mën nañu contact aussi, du ñu bëre, dañuy contact di demlante ay entraînement daal. Ba même écurie Ndakaaru sax, ñoom Tonnerre, Koña 2, ñoom Armée 2, ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk. Ñoom dañuy dem, booy yi dañuy dem di contact sax écurie Ndakaaru. Loolu tax boo gisee doo gis, mosoo gis ci booy Bawol yi ku ci bëreek sax écurie Ndakaaru, parce que foofu ñoom Cheikh Mbaba ñoo ko sos daal, jóge fa créer écurie Cheikh Mbaba, waaw.
Léegi kon écurie yëpp léegi fi mu toll nii, Tapha Tine mooy tête de file.
Non, waaw, Tapha Tine mooy tête, moo nekk tête de file Bawol instant bi ñu toll, waaw.
Léegi ñu gis ne Tapha Tine jóge ci combat ak Yékini Junior.
Waaw.
Combat boobu, préparation yi, est-ce que mën nga si ñëwaat tuuti stratégie?
Non, parce que préparation boobu ci Bawol gépp a booloo préparé ko, ñu taxaw xamal ko ne combat bi nii nga war a def, nii nga war a def pour gagner. Nekkut xam nga lam moom, bu fekkee ni da ngaa ànd ak ay nit di lamb, ay technicien, doo dem ba ca lamb ja di lambtu. Li ngay daane mbër mi da nga koo war a xam balaa ngay dem lamb ji. Contre Yékini Senior dañu taxaw, Mbay Ndewaan, Bada Sung, xam nga, Fallou Ngom, Ablaye Gueye, Jallo, Mbay Diouf, ñëpp jàpp ci. Aussi day wootanteeg Cheikh Mbaba, Jib Diouf, ñu koy wax nii ngay def ak nee ngay def, parce que mbooloo mooy doole. Bi ñu préparé combat bi, boo xoolee ni mu bëree rek nga xam ne moom am na confiance bu wóor, parce que xam na ñi nekk ci gannaawam, te xam na ne ñii ay mbokkam lañu, duñu ko nax, duñu ko wor, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn famille. Ku ne ci mën nga wax sa bu ñu takkoon say bot, mën nga dem sa kër morom, te ku ci nekk yaa ak kee yéen a bokk ndey ak baay. Loolu tax Tapha affaire am sax dafa yomb, parce que ñi mu àndal moom dara mënula tey ñu ànd, parce que daanaka écurie yooyu ngay wax yëpp, daanaka Réfane mooy seen sees, te fi la Tapha juddoo. Mbër yooyu ma la wax yëpp, Réfane la ñu juddoo, fa la ñu màgge, fa la ñu yare, nekk ay mbokk. Tapha juddu seen kanam, nekk seen doom. Kon dèjà moom affaire am day yomb, parce que daanaka ci Bawol pour li mbër yi di def ay woolu wante wala diwama daanek yooyu yëpp, xam nga Bawol dañu si mucc, parce que wax dëgg Yàlla am na loo xamante ne nii bépp doomu Bawol di nga ko rus a def, taxaw Bawol di jàkkaarloo waat ak sa ay bokk.
Ñun looloo tax sunu écrit, maanaam Tapha Tine affaire am dafa war a mën a yomb daal.
Léegi bu jógee ci Yékini Junior, am fa ndam.
Waaw.
Jël Boy Niang. Lan moo tax mu jógee si Yékini, lan moo waral mu jël Boy Niang?
Non, Boy Niang def fi ses rek. Dara taxul mu da jël Boy Niang, parce que Boy Niang champion la. Wane na ay preuve am, bëre na ak Lac de Guiers, te Lac de Guiers bëre na ak Tapha Tine. Xam nga kooku tey promoteur bi moo choisir Boy Niang rek, waaye Tapha Tine moom choisirul kenn. Promoteur bi moo choisir Boy Niang, parce que ñun promoteur ku mës a ñëw dañu la naa mbër mi demal wax ak ñoom rek, ñi nekk si kaw ku ci d'accord rek ñu jël la. Tapha choisirut Boy Niang. Tapha mbër yëpp la choisir, ku ñëwoon rek baax na ci mbër yi nekk noonu ci kaw, waaw.
Mais des fois amateur dañoo wax ne moom dañ koy faral di jàpp si ay gàllaaj.
Non, loolu xam nga man ay gàllaaj man daanaka concentré wu ma ci à 100 %, parce que mbërit boo ko yoroo doo ko gémloo gàllaaj de trop, parce que mbër bu fekkee ni am na doole, mën na bëre, mën na xeex, yow loolu nga koy gémloo, parce que ñeneen ñi nga xam ne yoo yor mystique bi nag ñoom ñooy gém loolu. Mais man en tant que Bada Dione nekk encadrement, xam nga, nekk di tàggat ay xale, wax dëgg Yàlla du ma concentré wu ci ay galaaj. Man mbër saa yu daanoo rek damay gis ne bésama ñëw, xëj na bés bi def ci waroon a daanu mu juum daanu. Mais man ay galaaj sax yooyu daanaka di ko wax di tardeel sa temps la daal, parce que mbër yëpp ay wut galaaj. Man concentré wu ma ci yooyu ay à 100 % daal, parce que yooyu day dem ba nekk sabotage wala mu nekk ñànki, parce que képp ku daanu rek li la daane am na lu ko sabab daal. Loolu mooy problème bi.
Parce que dama dégg temps yii passé dama dem si Ndiaye Tine.
Ah.
Mu ne combat Tapha ak Balla bi, moom nee na bi muy dugg si, bi Tapha dugg si géew bi, daf ko xool xam ne kii nekk fi.
Waaw, xam nga ñoom mbër yi ñooy xam loolu, waaye xam nga man làmb jooju demuma ci làmb ji, parce que man Tapha boo xoolee làmbam daanaka kombaam ak Basuka laa gëj a seetaan làmbam. Daanaka kombaam yu bëri, kombaam ak Abdou Diouf seetaanuma ko, kombaam ak Cheikh demuma ci làmb ji, kombaam ak Elton, kombaam ak Bombardier, kombaam ak Ama Balde, kombaam ak Balla Gaye, ba ci kombaam ak Yékini Senior, man demuma si benn. Tapha li may wax ak moom rek balaa muy dem làmb ja ak buy préparer làmb ji, ci laay wax ak moom li may wax, ñu def li nuy def. Suuru làmb ja ci guddi gi ma woo ko ne ko nii ak nii la, man ma dem toog, parce que man xañ na ànd ak mber dama ko préféré wut daal, parce que toujours man di ma gis sax man may ànd ak booyu ndaw yi, ay ñoom mbay guy gi, ay ñoom kewel, ay ñooñu. Mais Tapha Tine kombaam sax mosuma nekk ci gannaaw, te yu bëree bëri muy bëre, lu ci bëri daanaka day bëre ci sama xel, xam nga, parce que toujours guddi gi mu war a bëre dinañu jokkoo lu bëri. Te it moo doon mbër mi nga xamante ne nii moo ma gën a dëggal ci booy yi, parce que en général lu ma ko wax dañu ciy discuter ba kale ko. Moom toujours bu ma xoolee loolu ci lay concentré wu, mooy nekk li nekk daal, parce que daanaka ànd bi bëri bi moom ak engouement bu bëri bi te mu am ay entraînement yi ay entraîneur it, daanaka sens bi bëriwut, parce que mber li koy daan doo dem ba làmb ja soog ko dugal ci boppam. Mber day am préparation, am plan de carrière, nga xam ne day liggéey ne lii laay def mber mi, bu bañee ma def ko lii, bu bañee ma def ko lii. Ñu xool mber mi li muy bëre, xool ay defoom, xool ay qualité mber mi, lii lay bëre, bu la defee lii def ko lii, bu defee lii def ko lii, fexe lii lay bëre nii, yow fexe la casser rythme moom. Loolu dañ koy def awaa làmb ja, mber mi day dikk rek appliqué dem.
Ngeen jël Boy Niang.
Waaw.
Est-ce que xam nga Boy, xam nga yow, xam nga Boy Niang personnellement?
Non, Boy Niang 10 ans la bëre ci làmb ji. Waaw, def na 10 ans de carrière, yaakaar naa war na ko met. Combat yi yëpp maa ngi koy seetaan, saa yu dikkee di bëre maa ngi koy seetaan. Loolu kay xam ko yomb na, waaw.
Combat bi lan nga jàpp ne moom ngeen war a moytu si moom?
Non, man Boy Niang amuma, Tapha amul lu muy moytu ci Boy Niang, parce que Tapha ñu mën Boy Niang foofu la bëreet ba daan leen. Xam nga ku daan tey Cekk, daan Abdou Diouf, daan Bombardier, daan Elton, ah, te ñu ci bëri da nga leen a duma duma yu miti. Kooku xam nga Boy Niang moom doo moytu ci moom dara. Mais nag mber doo ko xeeb, da nga koy respecté, xam ne mber la, nga préparé ko ni ngay préparé gars yi, xool moom li muy li nga xam ne moom lay liggéey moo nekk fooram, nga fexe koo kase rek, fexe bu dikkee nga teel ko mu def action rek, nga def contre action, daan ko dem sa yoon. Loolu rek la.
Mais ñu bëri dañ ne combat bi mu jàppante moo ko arrangé.
Moo arrangé kan?
Moo arrangé Tapha mu bañ a def corps à corps.
Non, Tapha combat bi lépp ko ci arrangé, lépp.
Parce que bu dee xeex moo dàq xeex, bu dee bëre moo dàq bëre. Kooku moom man awma ci xel ñaar. Tapha lépp a ko arrangé ci combat bi lépp, parce que Boy Niang xam nañu li muy bëre lépp, li muy bëre compliqué wut. Loolu tax daanaka xeex beeg kalang-kalang yooyu yëpp sax naanaka Tapha moo koy def rek, waaye jaru ko, parce que Tapha bëre la gën a mën ka xeex. Daanaka moom mooy xeex noonu rek. Aussi mbër yi nga gis muy xeexat danoo doon mbër yooyu dañu xaw a dëgër, bari doole. Il faut nga jëflanteeg ñoom carrément soog leen a mën a daan. Mais am na ñoo xam ne bu dee dañuy bëre, mën ngaa bëre ak ñoom daan leen. Bu fekkee ni nag dëgër nañu dëggal mu bëgg a jafe, nga duma leen ñu wàññeeku nga daan leen. Ah, loolu mooy bëre bi.
Mais ñu ne Boy Niang dafa bëri, dafa xaw a sob, day dugg génn génn.
Non, loolu mbër yëpp a sob, loolu du ci dara. Sob gi moom dugg génn nag, dugg bañ a génn. Mbër muy dugg génn, mbër muy dugg continuer moo gën a dangereux mbër muy dugg génn, parce que dugg dugg foofu nga dugge ak fi ngay génne mën nañu la fi gaañ sax bu fekkee ni dañu la calculer. Parce que loolu moom daanaka jaru ko ci. Boy Niang xam na li muy bëree lépp, loolu moom compliqué wut ci ñun. Boy Niang mber la, champion la, mën na bëre, mën na xeex, mais nag Tapha doonu gan ci làmb, doonul xale ci làmb. Bëri na combat yu gën a ñàng yi yu ko gën a dangereux fuuf. L'essentiel que xam naa ne daal ñun xeebuñu ko lu toll ni bën bënu pusa, te combat bi lépp dinañu ko teg ci yoon bu soobee Yàlla ak yonent bi. Ba rek moom daan ko jël bu gaaw a gaaw, parce que moom dafa gaaw, dafa war a dikk rek def action, nga def contre action mu ñibbi.
Mais combat bi, est-ce que xam nga fan la leen mën a yóbbu?
Non, combat bi mënut noo yóbbu fu dul fi ñu nekkoon rek. Combat bi yóbbuwut nu fenn, parce que ku dem ba bëreeg roi des arènes, bëreeg Balla Gaye, bëreeg Bombardier, yaakaar naa demaat di bëre ak ab booy du fu mu lay mën a yóbbu. Day na ngay nekk fi nga nekkoon ci làmb rek, xaar gaa yi bëreeg ñoom, parce que Tapha xaj na ak na au plafond, même Boy Niang noonu. Daanaka mënoo gën foofu moo nekk. Boo ko daanee it, gaa yi ngay bëreet rek, gaa yi nga doon bëreet, parce que ñeneen nekk nu fi.
Mais dama seeti Mbaye kii, Mbaye Diouf.
Waaw.
Mu ne li muy conseil Tapha daal mooy mu fexe ba jàpp ba wóor suñuy xeex mu soog a xeex.
Waaw, mais xam nga Mbaye moom technicien la. Mbaye champion la, mbër la, bëre na bëre bu ne. Mais xam nga mbërit yow li nga doon bëre en tant que poids léger, Tapha poids lourd la, xëj na mën ngeen a bañ a bokk bëre. Xam nga jàpp ba dëgër soog a bëre, mën ngaa am sensu jàpp, mën ngaa bañ a jàpp, parce que jàpp ba dëgër day défendre ci ki ngay bëreet rek wala mu défendre ci sens. Mbër moom dangaa war a mën lépp, dangaa war mu dikk ne cas tànk nga nooju ko mu dëpp, wala mu ne cas tànk nga door ko tànk wer ko ndombo, jël si ta tànk nga remplacer ko, jël tànkam dëj ko, wala muy jël si sa tànk nga taru ko door ko uppercut mu jaaxaan. Yooyu yëpp luy contrôler mbër la. Xam nga jàpp ba dëgër mën na daw di jël si sa tànk it nga jàpp ngembam bëreeg moom. Jàpp ba dëgër mën na daw di jël sa tànk nga njatt ko mboofe ko, mën na dajaaw di jël si sa tànk nga deb ko sol laali ko añ ko paqueté dóor ci suuf, wala nga takk ko dóor ci suuf. Loolu yëpp mën na nekk. Ah, mën na jël si tànk, mën ngaa jël si tànk ñu nooju la, lu ne am na ci jël si tànk. Waaw, loolu yëpp moom daanaka mënoo ne mbër mi nii ngay bëreeg moom ak nale ngay bëreeg moom ak da ngay jàpp ba mu dëgër, parce que mbër moom dafa war a mën a lépp. En tout cas nu mu bëree ci noonu yooyu yëpp mën naa am ci làmb ji. Mais xam nga man mënuma laa fixeel ne lii la ñuy bëreeg Boy Niang, parce que Boy Niang xamoo lu muy andi, parce que combat bi ak see gut yàgg na, moom it day teg ay stratégie am. Tapha lii lay bëree, nii laa koy def, nale laa koy def. Ñun bu suuru làmb jaa, comme làmb ji ñëwagut, balaa ñëw dinañu liggéey ci lu garanté loo xamante ne nii heure bu arbitre soufflé, ah, curux curux jooju ngeen di wax mën naa am sax moom balaa muy jóg ñu song ko daan ko. Parce que làmb bul nangu, bul yaakaar ne dañuy toog di xaar mbër rek muy song di kalang-kalang. Mën naa dig ñu paqueté ñaari tànk yi door ci suuf, wala ñu song ko xar ko buddi ko ba taxaw door ci suuf. Loolu lépp mën na am. Man mbër man du ma ko wax pour mu toog di xaar mbër de. Xaar mbër moom wóor, lépp nga war a bëre.
Léegi ci début combat bi nii, tey da ngay dégg benn coow bu dox diggante ay Tapha ak promoteur bi ak avancé delloo avancé yooyu noonu coow.
Waaw, xam nga coow loolu lépp, xam nga làmb moom coow lay commencé, coow lay mujjee, te loolu yëpp promotion la.
Waaye ñu ci bëri di wax, xam nga Sénégal moom da di dëkk wax, mais promoteur bi Bawol la dëkk. Promoteur bi yàgg na teg Tafa, teg na Tafa mu bëre ko ba dernier signature ya, jox na ko avance am, jox na ko reliquat am. Tapha Tine it rappelé na contrat am, li nu seqoon yëpp jeex na. Xam nga kooku liggéeyaat ak moom dafa nekk loo xamante ne nii dafa yomb daal, parce que wax dëgg Yàlla confiance ku def ku àgg ak nit ki foofu rek war nga mën a am ci moom confiance daal. Yaakaar naa combat bi daal, bu ma la mënee wax, combat bi taxaw na. Li waroon pour combat bi taxaw daanaka yëpp met na. Li ci des rek mooy CNG tijji, ñu yóbbu avance yi CNG régulariser combat bi mu jeex, parce que lépp am na, parce que combat moom heure bi CNG tijji ay dogal njëg ak ay garantie rek mooy am. Mais avance bi global moom boo ko joxee mber mi, boo demee CNG looy yóbbu? Xanaa doo yóbbu kayit rek naa dama def ak moom wala lii. Mais non, avance global même bul nu ko joxoon sax du nu ko jël, parce que da nga war a avance global CNG moo koy jël, parce que xaalisu sponsor nga mën a jël, te loolu mën ngeen ci discuter nga récupérer ko bu saison bi tijjee mu avance. Daanaka ñu bëri foofu la ñuy reere mbir daal, parce que diw jotut avance, diw jot na avance, parce que avance global moom booy xool mënu la doon loo xamante ne nii lu am la daal. Mais en tout cas daal promoteur bi li mu doon wax ak ñun ñu ngi koy respecté. Te it coow li bëri na sax, mais ñu ci bëri xam nga seen mbokk yi journaliste yi écriture yi bind dinañu toog woo mbër mi, mënuñu ko jot, ñu woo ko ko jege. Bu kooku ne benn ñu ne fukk nanu am ci moom lu nu am ci moom rek. Bu ko defee ñoom li nu visé woon pour wax ko ñu wax ko diw jotul avance, wax a wax ba wax ja daje niru loolu, parce que wax nañu ko ci Mbay Ndew, nee na jotuñu avance, gisuñu. Mbay Ndew waxul loolu, dañu ko woo wax ak moom, kon leerut ko. Xam nga ku mel ni Mbay Ndew bu nekk entraîneur, bu nu ko waxee mu ne leerut ma, parce que moom waa ji la signé, dañuy concentré wut ci ne waa ji jotul avance. Mais comme agent bi nga xam ne moo nekk cuun moom nee na pare na ak promoteur bi, man pour man pare nañu, parce que mbërit ku ne ci ak li ngay yoree ci moom daal. Te cuun it wax dëgg Yàlla mënuñoo def dara lu dul gërëm ko, parce que fi mu méttee dëgg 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 foofu la teeyee Tapha Tine. Tapha Tine manqué wul dara.